سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Mag ñooñee nga xam ne ñooy suñuy kilifa di suñuy royukaay, Yàlla dimbale ne ñii fi nekk ba lañ naaloon ca tàmbali ko ci amoon ci yéene, Yàlla dimbaleen ba del dara deltu ci ginnaaw. Fii sëriñ bi julli woon, jumaa ji fi nekk, sëñ Maamoor mi moo ko ci moom la àggee. Daara yi yokk na, daara alxuraan yokk na, diine ji jëm gën naa jëm kanam. Bu njëkk ba fi dëkk bii, fu tàkkusaan masaana jotee, sëñ Ibrahima dana ci xam dara, doo dégg lu dul am tëgg képp. Ca léegi fu tàkkusaan jote, timis jot, ay kuréelu xasida rek ngay dégg. Loolu nag yaatu na sax ci Sénégal, waaye fii mag ñi fi nekkoon di seen maam, ñoom ñooñu kuñ ci delloo si waatoon nga fi dégg lii, doo gëm ne loolu mën naa am, ndax dëkku ceddu dëgg la woon wax dëgg Yàlla. Waaye nag Yàlla dimbale na leen ci barkeb Serigne Touba, yebal fi ndawam, ñu soññ leen, ànd ak ñoom bañ soppiku bu baax ba léegi ci lu baax rek lañ bëgg, lu baax rek leen ñor.
Ok, xam naa ne sant nañ bu baax Maam Cheikh Anta. Ku dégg ni nga def bi sëñ Ibrahima jëlee kàddu ba noppi ak li nga wax ci sa maam ji tedd jot di sa turandoo di borom gaawan, loolu moom war na ne rek li wolof naan su sët day nuru maam, loolu it moo ci nekk. Zurriyatan tayyibatan nit bu ko sëñ Tuubaa di ñaan lu mel nii rek a tax muy sët yoo xam ne boo leen ne jàkk doo am kersa ci wax ne nii sëti sëñ Tuubaa lañ. Loolu nag bokk nga ci, Yàlla nañu ko Yàlla saxalalal yaag ñi ngi ko bokkal ñëpp te ñu ànd ko ak yéen. Waaye laaj biñ ci soxat rek moom mooy ci biir kàddu yi dégg nañ ci sa maam ju tedd jooju borom gaawan jëfi infaax jëm doon jëf, waaye dugalaale ci nag ndimbal, ndax marchandise sum jàmbur moom li ñuy wax lambale jaay ba ngoon gisoo ko leen ne ñaata nga attan ko jëndaat ci nit ba noppi joxaat ko ko ne ko bu marché gaaw bi dikkaatee na nga ñëw jaay si ko. Kooku moom xaw ma ku ko fa joggi ne ko masa moom. Kon buntum infaax boobu diggante borom gaawan ak infaax, loolu moom da nga ñu ci dikkal bu baax a baax a baax.
Waaw, moom de xam naa ne sëriñ bi moom dafa mel ne ñi mu defar ñëpp kenn ku ne dalaa sóob ci yoon, waaye jàpp naa ne moom infaq moom mbirama fa mu ko tàmbalee mooy bi sëriñ bi nekkee ci géej gi, ña sëriñ bi daan dimbale war leen a yor, foofu la tàmbalee ak ñoom. Mooy ñi nga xam ne ñoo doon kilifa sëriñ ci wàllu zahir, mooy ku mel ne sëriñ Mor Jaara ak daaree sëriñ bi ci sëñ Maam Cerno borom Daaru Muxti yoroon ko, mook Seex Ibra Faal ak Seex Moodu Ndumbe ñoo ànd dem Ndar di wër ci réew mi ànd ak seeni donga, lu ñam andi, lu ñam andi. Waaye moom it ci ndimbalam, ci ndimbali sëriñ bi, ci ni mu ko defal, maa ngi leen nettali loo xamante ni xel sax mënu koo dégg, waaye mbiram yëpp noonu la. Am na kilifa gu mu wax mag mu ne sëñ Gaawaan daan wax ne suñ demee ba ñuy nettali seen mbir de dañ naan ndax ay léeb la am duy léeb. 25 000 tonnes ci ceeb mës na ko jënd tasaare ko ci réew mi, 20 000 tonnes ak juróom. Booba guerre 14 18 moo jàll, crise am ci réew mi, mu jënd ceeb bi séddale ko. Sëriñ bi nag bég ca mbég moo xamante ni loolu lépp da koy gën a dëggalal moom Sëriñ Tuubaa ak defaram fi mu mën a àgg. Ba mu koy séddale nag xàmmewu ci ku dib jullit, xàmmewu ci ku dib taalibe, képp koo xamante ni nekk nga ci réew mi te loxo war sa loxo war dem ci sa gémmiñ ci amoo ko, tasaare na ko fa ci réew mi ba màgg fa. Sëriñ bi doyloo ko woon ko ci yu mel noonu lool. Cheikh Sidiya mi fi bàyyi ko bàyyi fi bor, mook borom daaru la sëriñ bi sant ñu fay ko. Booba sax sëñ Gaaw nee na ko Seex sëriñ bi teg maa bàyyi ma fay ko, moo yéen la ñaar la ko Yàlla boole, ñoom ñaar ñoo ko bokk fay.
Cheikh Sidiya Baba.
Cheikh Sidiya Baba booba ak njabootu ñoo ñëw ci moom, xam ne bor yu yu bëree bëri ñëw ci Sëriñ Tuubaa nga xam ne wóllëre amoon na seen diggante. Waaye sëriñ bi dafa digal sëñ Gaawaan ak borom Daaru Muxti Maam Cerno ne leen fay leen ko.
Sëñ Gaawaan ne ko ah, teg maa bàyyi ma fay ko man rek. Mu ne ko yéen ñaar la ko Yàlla boole. Wàllu infaq moom, li Sëñ Mbàkke Buso wax rek, innahu majbulun ala infaq, dañ ko mooñaale ak dimbale. Sëñ Mbàkke Buso moo ko seereel loolu. Ay noonam sax suñ ko jege woon ci wetu càmmooñ nëbbutu ko, mën na leen dimbale ci du ko yëg. Loolu lépp ci mën a dimbale la ak ci luñ ko mooñaale loo xamante ni mënu koo ñàkk a def. Rawatina nag lu jëm ci sëriñ bi ay yoonu sëriñ bi. Bi sëriñ bi nekkee Njaareem, fépp foo xam ne taalibe bari nañ fa, mooy lu jóge Mbaakol wala fii ci Kajoor wala ci Bawol, ay xàll la defoon, ay yooni suuf, ñu def ko raaraan yu sew, nit ñi di ci jaar ngir bëgg a dem ci sëriñ bi. Lépp mu def ko ci xaalis boppam. Dëkk bu mu sanc la mu fay njëkk a def, seet ña nga xamante ñoo fa nekk ci nekk fay taali wala ñu nekk ay jullit, mu jox leen wu jiwu ñu bay ba nawet bi wàcc, mu ñëw jënd lañ bayoon, ñu fay ko lañ ko yoreloon, mu stocké gerte ga wala dugub ja ca bërëb ca dëkk ba. Su waxtu jotee bañ soxlawaat ko, mu jaayee leen ko lu yomba yomb yomb, nga xam duñu war a di defaat dara. Loolu moo doon mbiram. Kër gum jënd rek def na fa magasin bu mag. Ku ñuy wax si mun Njaay Jóob ci taalibe yu mag yi moo daan saytu loolu. Dañuy tabax magasin, lu waaye di jaay ñu jënd ko ca njëg goo gërëm lay doon it nag, yow muy jaay ca bu lay jaayaat it dana fexe ba doo ci sonn nga am ko. Moo tax bi mu fi bàyyi ko wala bi mu nga xam ne toog na Daaru Salaam ne yëngootul, bari na ay way yuñ ci way yoo xamante ni ak mag ñi ci jaaxle guñ jàpp ne danañ ko am, waaye sëriñ moom jógu fi benn yoon. Wàllu infaq moom Sëñ Gaawaan moom dañ ko koo moñaale rek.
Ok, Mbacke Balla, ñu ngi jégalu ndax xam nga télévision moo demee noonu, te dañuy bëgg rek fu ne ñu comp fa dara ba bañ mu rëcc ñu, ndax fuñ ci taxaw rek mën nañ fee taxaw fii ba suba te duñ ko noppi. Ci buntu boobu déggee nañ ci infaq, loolu xam nañ ko, suñu xel dafa daw ca saasa rek ci Seydina Ousmane, jëfam ju tedd jooju mu jëfoon. Xam naa ne de bu dikkaatoon jamono moom dana xam ne yonent bi am na Ousmane, waaye Sëriñ Tuubaa it am na borom Gaawaan moom. Waaw, sikkuwul daal. Loolu nag xam naa ne daf ñuy joo ci rek ñu xalaat tuuti ne jëfal Yàlla ci alal ju lew, kasbul xalal, ñaare nit ki du ko mën a def ba noppi ñu naan nitu Yàlla, ndax jàpp nañ ni ko am alal rek sag jaamu Yàlla. Diggante borom Gaawaan ak jaamu Yàlla ak selluk ruu, selluk xol, loolu dikkal ñu ci, ndax alal ji rek la ñu bari gis, waaw.
Waaw, loolu de man de dama bëgg di ko waxtaane lool, ndax buur jullit lañ ko defoon buy daanee. Loolu la Sëriñ Musaa Ka wax, ñëpp jàpp ne rek loolu rek la nekk, waaye nag Sëriñ Tuubaa képp ku mu defar rek faw lu mel noonu lii nga laaj nii da ci du mën a ñàkk. Daa doon ku teengal ci lu wér. Bi mu demee ci géej gi fekk sëriñ bi, fekk Gabon, sëriñ bi xasiida yam ko joxoon ne ko yóbbu ko ba mu móol ko, ba sëriñ bi bég ci lool, ba bind ko leetar. Leetar baa ngi fii ci biir, xamal ko ne ko bett nga ma ci móol yi, waaye Yàlla na la Yàlla bett noonu ciy xéwal. Daf ci am xasiida goo xamante ni dafa woo Sëriñ Mun Njaay Jóob bi mu àndal ne ko xasiida gi tarjumaan yi gas ko suul, ndax boo ko gasul suul de ëllëg ci si biir taalib yi murid yi dañu woyofal jaamu Yàlla lool, ndax xam ne du leen jëriñ dara wala du leen wàññi, ñàkk ko du leen wàññi dara, ndax sëriñ bi li mu bind ci xasit ci tarjumaan ji.
Foofu sax Mbàkke maa ngi jégalu, li tax ma koy laaj mooy wàllu télévision. Sëñ Ibrahima dafa doy waar, te borom Gaawaan man mës na maa dégg ci waxkat yi ñu ne moom sëñ bi moo ko ne woon yow lu neex sa bakkan rek mën nga cee yéege ci Yàlla. Xam nga yooyu dafa xaw garaaw, ku toll ne borom Gaawaan du topp bakkanam, loolu laa ci jublu.
Waaw, dinaa ci ñëw ci loolu sax. Waaw, waaye mu wax leen ne lii de nañ ko suul, ndax bala koy murid di gis di woyofal jaamu Yàlla ca moom de. Suñu jaamu Yàlla li ñu ko war def mooy sagale ko ngir ëllëg, ndax kat moom kat daanañu wax ca Touba, moom sëriñ Gaawaan daanañu wax ca Mbakke Kajoor, ku fi Yàlla kese indi, ku fi àdduna indi abal ma daara ji, ku fi àllaaxira indi abal ma daara ji, ku fi Yàlla kese indi nag toogal nekk man ci daara ji. Ne loolu nag kuñ ko daan wax nga di ko dégg, kon lii soo ko gisoon sax warul laa def dara. Moo tax ma bëgg ñu suul ko balay nit ñi di ci kii. Loolu nga wax ne maa ko laaj Sëriñ Moussa Saliou fii ci kër gi, dafay jaaroon jógee Tiwaawoon jaale ji woon ba jaar fi.
Ma wax ko loolu, ma ne ko, dama ne ko sax dégg naa yaa ko wax. Mu ne déet, la ma wax de mooy sëriñ bi dane ko haza ataauna famnun aw amsik bi xeyri xisaabin. Lii sama may la, loolu suñ borom moo ko waxoon Ayub wala Suleymaan alayhim assalaam. Samay maye ngi nii, jëlal bu la neexee, bu la neexee nga bàyyi te duma la ci xisaab dara. Loolu moom lu wér ne sëriñ bee ko ko wax. Ci sa bakkan nga yéege it, sëñ Musaa Ka nettali na ko, moo ko nettali, waaye taxul woon mu koy def. Amoon na lal bu rafet boo xam ne dañu ñëwoon di ko seetaan si ca Daaru Salaam, ba léegi lal baa nga fa. Mu wax leen mu ñëwee di ko yéeg, mu ne xàmmewuma ko jaat ak ko jaat. Moom noonu la ko gise woon, xàmmewuma ak ko jaat, xàmmewuma lal bi ak ko jaat.
Jaat mooy ndax xale yi dégg.
Jaat mooy li ñuy tegub néew bu fi bàyyi ko. Ku ca war dootoo ca war mukk, benn yoon nga koy ware. Noonu la jàppe woon lal bi moom. Am na lettre boo xam ne da ko bind taalibe yi, mu wax ca ne innahu min sidil muxtaar, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh, salaamun tushayyi'uhu nasiha, fal mujibu i'laamukum bi anni ma amartukum wala amurukum illa bi taqwallahi al-azim azza wa jalla wa taati ma faradahu llahu. Day guddal sax, naa ci jaar ci wolof rek. Dana Sidi Muxtaar moo bind lettre bi jëmale ko ci waa këram umuman wa xusuusan, waa këram, mbokk yi ak taalibe yi. Maa ngi leen di wax ne, di leen xamal ne digaluma leen te duma leen digal lu dul ragal Yàlla ak topp farata Yàlla yeeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku def lu dul lii, ku def lii, ku def lu dul lii, wala nga wuuteeg farata ak sunna, faqad tabarra'tu minhu zahiran wa batinan, dañ naa ci moom zahir ak batin. Te bu ko tuubul ba faatu, falaa yalumanna illa nafsahu, bu ko tuubul ba faatu bu mu yedd ku dul boppam. Man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha. Katabahu Cheikh Anta Mbàkke. Daan ne kat ja'altu haadha alkitaaba xujjatan bayni wa baynakum bayna Allahi taala. Téere bii de mooy lettre bi, dama ko def muy aw lay sama diggante ak yéen ak diggante ak suñu borom tabaaraka wa taala. Te loolu mooy li nga xamante ni moom la bind, bokk na ci mujj bind, jagleel ko njabootam gépp ne lii moom laa leen digal, te ku ci topput nag boo liggéey bul yedd ku dul sa bopp. Loolu nag ñun ñëpp ko war a dégg. Ca moom buy wax, buy jëf, lépp ci kàddu sëriñ bi lay wax. Kon jàpp naa ne jullit ñëpp ko war a mën a jëriñoo, mooy topp Yàlla tabaaraka wa taala, jaar ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te noonu la ko Alxuraan waxee, noonu la ko sëriñ bi jàngalee.
Tabarkàlla Mbàkke Balla, xam naa ne dañuy defaat benn laaj rek, te mooy borom Gaawaan Maam Cheikh Anta, ci nim daa wane ne sëriñ bi amul morom, bokkoon na ci stratégie lañ ko mën a tudde, mooy lu àdduna gën a yéem, gën koo naw, moom mu faggu ko jox ko Sëriñ Tuubaa addiye. Am na ku ne ma woon bis borom Gaawaan bu fekkee woon suñu jamono ji, bu màggal jotee jeesneer la ñuy jël def ko ay napp di ci fompoo ko teg soos yeeg ak ñami Tuubaa yi, ndax moom lu nit gën a naw rek moom mu faggu ko, xool xool nu mu koy suuxale ci wane ne Sëriñ Tuubaa amul morom, ndax kër gi ko ak yeneen yu dul yooyu ci lu nit ñi daan nawloo mu fagg ko jox ko Sëriñ Tuubaa addiye. Loolu luñ ci mën a indi.
Xam lu rafet moom du bëgg àddina. Sëriñ Tuubaa waxtu julli wu jot da daan daloo. Sëriñ Tuubaa ay këram ne seng ya daan def ak bant yañ ca daan def, su doon jamono jii mooy tolloog marbo yeeg karo yu rafet yi. Lépp lu taaru rek wala lu neex ci bakkan rek, la muy njëkk a def mooy fexe sëriñ bi jot ci. Sëriñ Musaa Abdu Xaadir nettali na ma sëriñ bi mas na, sëriñ gaa mas na koo fekk gànnaar, yóbbu fa ay petit beurre. Petit beurre la wax, mooy gâteau rek yu xam Paris la ko jënduloo woon, ndax neex gu ne mu yëkk sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko seex li sëriñ bi da cee teg loxo rek, ne ko lii lu mu doon? Mu ne ko lii sëriñ bi kay yoo koy seet ko rek. Mu ne ko seex ñun taluñu lii. Mu ne ko ay yow da nga doon nit rek, waaye yow da nga doon nit rek. Nga xam ne maanaam lépp lu xalaat rek ci lu rafet wala ci lu ñu war a jariñoo rek, dem na buutub rajo teg ci alxuraan indil ko sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko taalal, mu taal, moo a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Mu ne ko fayal, kii boppam la muslul. Booba sëriñ bi li mu ci junju, bañ a tàyyaloo nit ñi ci diglu alxuraan te bañ koo jàng. Lu mu xalaat rek ne sëriñ bi war na koo mën a yittewoo rek, dana ko jël indi.
Wax nañ ne kërum njaareem gi sax moo fa njëkk indi courant.
Courant, Booba daa coupé, daa coupé.
waaye sëriñ bi daa xëy rek buddi ko sànni.
Sëriñ bi xamul lu léeg-léeg courant bi daa coupé, mu dagg lépp, daggate ko. Daa coupé, courant bi daa coupé, daa tàmbalee bind rek courant bi coupé, mu daggate ko. Daan xamul loo xam ne moom bu tey mu mel nii, bu tey
delluwaat ci lamp fatafoor yaa
ca lam nekkoon, waaw. Te it nettali loo xamante ni cër yi ko sëriñ bi mayoon ci boppam.
Ku ma nettali koo xam ne ci silsila bu gàtt gàtt la, maanaam loolu bu doon ñetteelu nit ba rek moo teewoon ca jataay ba. Nee na si ñu ñëw ba agsi ba ci sëriñ bi, nee na sëriñ Gaawaan agsi, nee na ku ñëw mi ngi toog, mi ngi sol lu rafet. Sëriñ bi fettasu, bu fettasoon rek mooy nañ ko may. Ñëpp jóg, nee na man ma toog ci niwuñ ma jógal, ma fa toog. Nee na sëriñ bi mi ngi njëkk gis boobu muy kaf bay ree, di jàpp ci sikkuñu sëriñ Gaawaan bi ak ci bakkan bi, di kaf ak moom bay ree, te musu gis kafi sëriñ bi ak ree yi sëriñ bi. Mun nga seex kër ga lu fa amut ci koo xam ne yaa ëpp alal ci Afrique. Sëriñ Gaawaan mën a wax ak sëriñ bi tax na bañ wax ci gàtt, mu ne ko xanaa ataaya warga dee fa amut Mbàkke, ku ëpp alal ci Afrique moom warga du la jafe. Waaye bu ne ko lépp am na fa rek, wax ja fa lay yem. Mu ne ko Mbàkke warga rek fa amut, warga rek, warga rek. Mu woo bëkk néeg ba fa gënoon a jege, ko mën a jaar ci turam. Waaye sëñ Gaawaan nag buur ñaaree ay dagam wala boog ab sang ku mel ne sëriñ bi ña ko gën a jege, léeg-léeg firaange dana jot ci loolu ñëpp. Doomu aadama doomu aadama la rek. Taxoon na ba am ñi ñenn ci ñi jege woon sëriñ bi taxutoon ñu jublu ko lool. Xëy na sax loolu duñ ci mën a xóotal, waaye sëriñ bi ci boppam wax taalibe bi ne leen nañ xool ci magasin yi ci kër gi, lu fi war ga nekk nañ ko indi. Ñu indi ko ba ci kanamam, mu ne ko seex lii de wax naa mën naa dem ci kër gi. Mu ne ko waaw Mbàkke. Sëriñ bi nga xam ne Yàlla dimbali ba dara ump ko, dégg ñu ne sëriñ bi nag lim may seex dafa ëpp, mu woote ne dikk leen, ñu dikk, mu ne dama bëgg ngeen xam kii ne mel ci moom. Ndey ji nga xam dafa ufub liiram di ko nàmpal, di ko nàmpal, di ko nàmpal, dem ba yëg ne kii li muy nàmp dara génn tut, te amul menn pexe mu ko jox mu nàmp. Yërmande jamee am ci moom laa mel ci kii. Loolu la ko sëriñ bi may. Ndey ji uufub liiram di ko nàmpal, di nàmpal, di nàmpal, ba mujj xam ne kii kat li muy muuc waaye dara génnut, te amul menn pexe lu mu ko jox, faaw dana ko yërëm. Yërmande ja ndey jooje daa am ca doom joojee, noonu laa am ci seex mii. Loolu nag ak cofeel la ku bëgg. Fu mu ko masaan a gis rek day ree ne ko maa tawfiqi illa billah. Fu mu ko gis rek ba nettali nañ ni ci 14 18 bi, donte wax yu bari am na ci, bi sëriñ bi laajee soldaar yi, sëriñ bi dafa gàntal ci njëlbéen, suñ borom waxut loolu. Ñu wax mu ne suñ borom waxut loolu. Ca mag ñi xam nañ ne bu sëriñ bi joxul soldaar yi, faaw duñ ko jël sax moom ci boppam. Bañ ci jaaxlee ba jaaxle ci ba sëriñ bi sax àgg na ci ne ku ma ko wax da ngay dem sawara sax, ndax bañ soldaar yi dem. Ñu wooyu ko ba ñëwee fekk tàngoor yu tàng, sëriñ bi tàng lool ci liñ koy sàkku. Mu ne seex de xam naa li tax ñu indi li, waaye li ma wax naa ko ba noppi. Mu ne ko Mbàkke dama bëgg rek nga dimbale may ma wax rek. Mu ne ko bismillah. Mayu ko dara. Mu ne ko man de Mbàkke dama bëgg nga xam ne bala suñ borom di bind tàbbal nit ñi àjjana tax, waaye waxul bindu la nga tàbbal kenn sawara. Sëriñ bi ree ne ko demal ngeen xool nan la mën a jage ngeen def ko.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.